Seydou de daf maa woo waxtaan ak man ne ma dafa bëgg soxna te du jéggi fenn di fi bàyyi Abi. Abi mii la bëgg soxna.
Seydou nag ku baax la, am na jom, mi ngi bitim réew di daan dooleem, mais dafa fekk ne bëtu mag dong laa koy xoolee.
Abi mii sama doom la, moom ak Seydou ay mbokk lañu, waaye moom du nawleem te bëtam jël na Seydou. Te xanaa man mii duma xullee bay ngoroo ak yow. Ñun ku ñu gis defe ni jeexaluñu dara di ñu ñee. Sa alal bu weesoo lekk ak naan, ñun gisuñu ci dara, dara gisuñu ko ci.
Papa, Olof Njaay nee na bala ngaa laax jaay dangay laax lekk ba noppi.
Du lépp a neex ci àdduna, ci àdduna. Tey mu neex ndax mbégte la, tey de mbégte la. Góor ci këram bi di bay waar ngir mu neex. Jànkonte lay fitna ak ay coono, wante lay mu neex. Waar bi metti na mais masta coono, lay mu neex. Jàmm ci kër gi waay, jàmm rek, jàmm ci kër gi waay. Tey mu neex. Këru Père Ali. Tey mu neex. Kër gi daal. Tey mu neex. Tey mu neex. Tey mu neex.
Sama doom màgg na te rendre ma ci sax compte. Xale bi lii mu wax tey du waxu gone. Jàppale naa doomi jàmbur yu bari yu bari sax te ngërëm sax amuma ko ci. Waaye sooy def na Yàlla rekk tax, ngir soo ci amul seen ngërëm walla seen ngërëmu waajur, nga am ci bu Yàlla buur bi. Tànqam lu rekk moo fi nekk, waaye tey moom dégg naa dëgg.
Tey mu neex.
Waaw, maa looy defar?
Ah, li may defar de amul solo. Waa bébé, yow gis nga sa papa sagu moo ko sonal. Nit ñi di ko jay, muy def ay teraanga. Lu xew ñu tuddee ko ko. Loolu moo fi jeex. Xoolal buñ ko mayeti dara. Dégg nga li ma la wax?
Billaay yaay, du yaradiku sax. Waaye sam papa, il fallait que ma wax ko ko ndax dafa nekkoon sama xol.
Waaw.
Tey damaa wax a wax a wax ba sama bopp bi di metti. Xaaral ma defal sama café naan ci.
Gis nga bébé, sama dund gii war na laa servir de leçon. Moo tax ma la naan sooy dugg na nga dugg si ku la mënal dara. Waaye bébé, imaginer boo duggee si ku nay na sa papa.
Jamono ju ñu toll nii ci say waaw lay wéy. Yoon boo ma jaarale dama koy topp. Ndax xam naa ndey du dugal doomam mukk ci lu koy lor.
Laay mukk du am. Mais kontaan naa bébé de, kontaan naa bu baax. Yaay sama chéri.
Tey mu neex.
Ah chéri, tey sañse bi rafet na. Man lii moo tax fu timis jotee rek ma bàyyi lépp lu may def daw ñibbisi. Du ma fa xaar dara. Ku ma mën rendez-vous kay bu yeboo nga xaar ba suba.
Jaru nga may neexal fi mu toll nii, gàcce moo lay bëgg a rey nga ba toog ba sa doom di la jàngal àdduna.
Yow Abi daf la nettali suñu waxtaan bi ñu amoon man ak moom.
Abi nettaliwuma dara, yépp maa ko déggal sama bopp.
Xanaa da ngay yërndu?
Xale dina jël yoon bu bon, fekk ne càggante ay waajuram la. Bés ni ki tey loo defarul Abi dina ko wutali boppam.
Xoolal yow daal, li ngay wax man waxuma ko. Xam nga ni sa sañse bu rafet bii. Xaaral, faaw ma def ci dara, xaaral. Teel, teel rek, teel 1000 bi maa ko def ci sañse bi.
Li mooy sa 1000. Teyel ma. Boo génnee ci mbedd mi di fa jaay sàmba alaar, ñu lay joobe, boo ñëwee si kër gi di ma may ay 400.
Mais frère, yow da nga am mbokku lycée technique, côté lycée technique dama fa gis sama oto.
Bon, fàtte naa ko wax sax, man maa ko plané quoi. Waa keroog dem naa fa, sama benn sœur laa seeti woon. Fan yi daf may topp di ma woo, di ma woo, Idrissa ñëw seet si ñu, Idrissa ñëw seet si ñu. Comme keroog teel nañoo wàcc rek, après mu jël oto bi, ma daal di profité rek daal di fay jaar. Mais maa ngi jéego, man mii maa ko plané.
Ok.
Maa la ko fàttee wax.
Yow man mi yaakaaroon ne sax yow miinoo Thiès noonu, mais yow waroo am mbokk Thiès te man xaw ma ko, parce que tu es mon frère. Dama war a xam fépp fooy teg sa tànk tamit quoi, fooy dugg, fooy génn yëpp dama kaa war a xam.
Waaw, keroog la jógee Dakar, keroog la jógee Dakar. Xam nga rek, des fois su ma wàccee nii damay dem saal, xam nga, daw cokki cokki xool rukki yi yaa ma gën a xam daal. Keroog daal dafa maa topp di ma solo, ñëw fa, ñëw fa, ñëw fa. Xam nga rek, si la profité ma daal dem foofu noonu, mais dara. Mais man mii maa la fàtte woon a wax ni jaar naa fa, xam nga rek, présenté wu ma la famille bi, mooy loolu noonu.
Ok, non, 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 amul benn problème, amul benn problème. C'est juste que xam nga, comme je suis ton frère, bon, et puis dëkk bi dafa jaxasoo, dama war a mën a xam fooy dugg, fooy génn, mais fais attention à toi rek.
Tey mu neex.
Ah, c'est Djibi.
Eh maman, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Sant Yàlla.
Abi de mi ngi ñëw. Mi ngi solu rek boobu ba tey dañu bëgg a rey Jibi, Jibi, Jibi. Enfin Jibi est là.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ñoo ngi nii, alhamdulilah. Mbaa sonnoo bi ngay ñëw?
Non, même pas.
Suñu yoon yi dafa xat nag ak travaux yi nawet bii.
Dëgg la.
Laa yàq na yoon yëpp.
Dëgg la.
Laa foo gaare noonu?
Non, dama jël taxi nag bi may ñëw, ci bopp koñ bi laa wàcc.
Taxi? Amagoo oto?
Non.
Danga ko war a am nag. Oto moom nekkatul luxe fi réew mi toll nii, nécessité la.
Naa ci bàyyi xel, yaay booy.
Salaamaaleykum.
Abi, Ça va.
Djibi, ça va? Ça va, alhamdulilah.
Ça va, yaa ngi si jàmm bu baax?
Toogal.
Alhamdulilah.
Ça va, macha Allah. J'espère que xaaral ma ba xaddi. Ba amoo problème pour retrouver la maison.
Non, même pas. Te bu ko jaroon aussi dinaa ko def, ndax jaral nga ma di wër, di wër ba xaaju guddi, te fileeg gisuma la duma mës a xàddi.
Oh, c'est rassurant ce que tu viens de dire. Gis nga, jigéen ku ko yëg rek la bëgg. Gis nga ni may gisee nii, May ma ay million soo ma yëgul bëgguma.
Tu sais, lu ma gën a neex ci affaire yi mooy moment bi ma la nee dama bëgg ñu gisee, nga ne ma ma ñëw sa kër. Loolu rek ça prouve que ne jigéen bu baax nga aussi. Te jamono ji dafa yàqu te dox daje yi tamit bari na, mais tax na ma gën laa respecté.
En fait, je viens d'une déception. Relation moom safatuma.
Ah bon?
Mais baa xam nga sa sëriñ baax na. Xawma sax lan moo tax ma accepté la.
Kon lii coïncidence la. Ndax man aussi je viens d'une déception. Je veux pas trop en parler nag, bëgguma ci wax lu bari ndax daf may yokk lu may metti.
Yow mi am nga déception?
Ah oui, mais j'ai toujours gardé le sourire ndax xamoon naa ne bis bi dina ñëw. Linguère bu mel ni yow, xamoon naa ne sunu borom dina ma la jox, moo tax j'ai toujours gardé le sourire.
Tey mu neex.
Yéen a ngi toog. Ah, kontaan naa de. Ah, Ami.
Oui, maman.
Jibi, yéen a ngi toog.
Waaw yaa booy, ñu ngi toog.
Kontaan naa de. Jibi nag, gis nga abi mii benn bëñ la te dafa war a weex. Yor jigéen nag dafa metti, soo ma ci jàppalee daal ma jël. Allo. Si dëgg la, dégg naa li nga wax, billaay dégg naa ko. Waa léegi dama bëgg nga may ma tuuti rekk, sama natt bi laay xaar, su ma koy teggi di la jox. May ma tuuti rekk, dama tollu diggante.
Waaye yaay, fii ngay waxee sa soxla.
Yaay de jaaxle rek, dama jaaxle, baal leen ma de, maa ngi jéggalu. Dégg ngeen Jibi, gis nga nit ñi dañuy jël seen marchandise buuxlu ko nga jël, soo paree ñu di la woo gauche à droite, duñ la may jàmm benn yoon, doo tranquille sax. Man fi mu ne dama bouleversé wu sax, xaw ma sax fi ma taxaw nii, xaw ma sax lan laay def, billaay dama jaaxle. Baal leen ma de, yeggali leen seen waxtaan, dégg nga, maa ngi jéggalu bu baax, ngeen baal ma.
Amul solo.
Maa ngi jéggalu de.
Yaay booy. Amul solo yaay booy.
Baal leen ma.
Je m'excuse vraiment ci incident bi.
Ban incident? Lii du incident, puisque ñii c'est nos mamans, ñun ñoo leen war a assister, ñoo leen war a jàppale et tout. Lii moom bu ko jàppee incident parce que sunu yaay la quoi.
Gis nga de, maman moom daa xorom, faalewul dara ak keneen ku mu mënoon doon tamit. Lu mu war a wax rek da koy wax.
Dëgg la, ça se voit. Mais vraiment, j'aimerais bien faire la connaissance de ton père. Paa bu ma sañoon dama koy xam, puisque man nii laa mel. Bu ma bëggee nit damay bëgg a jaxasoo ak famille et tout.
Non, ne t'en fais pas. Tu auras l'occasion de le connaître, Inch'Allah. Xam nga, il est dans le business. Et il est difficile de le canaliser.
Dëgg la.
Parfois, balaa moo ñëw, fekk na fàtte naa samay bor yàgg na.
Mais vraiment kontaan naa trop encore une fois ci yow, te accueil bi aussi rafet na trop. Xam naa dina gën a yaatu man ak yow incha allah, parce que j'ai de bonnes intentions envers toi. Le fait que nga accueillir ma sa kër vraiment tax na man awma lu ma lay wax, mais jàppal ne dina gën a yaatu man ak yow. Mais pour la maman nag, bon, dinaa ko jël xobu suuf incha allah, régler détail yooyu noonu quoi. Xam naa maa ngi ñëw dem, waaw, prochainement rek incha allah.
D'accord, merci beaucoup.
Tey mu neex.
Abi gaawal, abi sa waa ji dem na. Waaw, lu ma fi bàyyi nag? Xanaa lu mu tuuti tuuti de war na ma fee bàyyi 150 000. Gaawal, génneel, génneel.
Yaay, Jibi de bàyyiwu fi dara.
Bàyyiwu fi dara.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ngay wax waxi xaalis.
Naka jekk sa waa ji ni ma ko gisee bi ma ko ubbalee bunt bi, yéreem yu froissé yooyu, ma defee ni dafa gaaree oto. Ndekete taxi la jël wàcc ca bopp koñ ba di dox di ñëw. Kii amul benn njëriñ de. Kii daal courte manche li may nduróo, kii du longue manche kii.
Waaye gàcce gi ma teg tey noo ko mënee? Man dama rus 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 ba xaw ma sax lan laa ko war a wax.
Yow loolu daf la rusloo nii? Dama ne waxtaan daal na neex boroom këram. Kii su bëggee di ñëw ci kër gi dafiy bàyyi xaalis wala mu abal ñu.
Yaay, Jibi doful. Li nga def nii xale yi sax defatuñ ko. Man moom xam naa ni moom moo tax nga doon def sa yooyu pour mu réagir. Dama doon jaay féroce waaye bi da mooy na.
Tey mu neex.
Lu ma nekk si oto bi yëpp yàkkamti naa ñëw ba laaj la noo mujjee ak Abi.
À vrai dire frère, tey laa ko gën a bëgg. Mais dama ci ànd ak tiitaange nag.
Tiitaange? Mais grand tamit nooy bëggee jigéen ba pare di am tiitaange?
Waaw, c'est juste boo déggee ma ne la dama ci ànd ak tiitaange, yaayam moo ko waral. Ndax mère bi dama ñëw tak ci ay manière am mu jiital xaalis. Wuyu na fa sax portable. Ay affaire u natt genre, mais man dama ko tànqamlu. Xam naa mi ngi doon xaar ma def dara, mais bàyyiwuma fa dara nag.
Ah, mère bi daa xamul ban genre nit nga rek, parce que yow nitu principe nga quoi. Parce que mère bi mun laa juger, c'est la première fois tamit nga ñëw tamit toog gaaleem mooy loolu noonu. Moom tamit xam mooy genre mère yoo nga xam ne rek dañuy xool ban genre góor la am nga wala amoo pour ñu soog leen a may seen doom, genre yooyu noonu.
Non, pour le moment nii moom dama fas yéene frère, xam nga, nëbbu ko sama bopp ba ci kanam, parce que li ma gis nii il faut ma def ndànk tey bu baax ba ci kanam.
Waaw, mais tamit jëlal sa temps rek yow.
Ok, noonu la.
Yaa ma gën a xam ak déception bi nga jógee nii gain.
Tey mu neex.
Mere naa la nga bàyyi ba mu ñibbi nga may soog a wóolu.
Ii jànk, sama discussion ak Jibi xajoo ci. Jibi dafa am kersa. En plus il est trop sérieux. Jànk, xale bi sikkim bi. Man daal sopp naa li ci góor.
Ah bon? Ma wax nga naan dangaa teel a nobaate. Kii jugé ko teel na torop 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 torop, te ku yoot du mës a sëqat. Xëy baax ak a yomb, waaye li jafe mooy nga dëkk ca.
En tout cas daal, qualité yi ma gis ci ñoom, qualité yu jafe la ci góor. Waxul benn yoon ma xeeb ko.
Ay, te nga aju loolu. Tu n'as rien compris. Man maa yàkkamtee gis Jibi.
Yaa ngi may wax ne danga ko bëgg a nëbb sa bopp, te soo ko nëbbee sa bopp day mel ni amoo si moom confiance.
Tu sais mon frère, li nga wax yëpp dëgg la, mais dafa fekk ne fi ma toll tey si àdduna soxlawuma ku ma bëgg ngir li ma doon, waaye kay ku ma bëgg ngir ki ma doon laay wër.
Gis nga àdduna bi am na ñoo xam ne yàkkamte nañoo am teraanga ba wane lu ñu doon.
Man nag frère, Yàlla dafa dogal bokkuma ci ñooñu, ndax du ma tiitaroo am-am non plus may rëy rëylu, ndax xam naa ne du ma topp ci sama biir bàmmeel.
Mun moom bàyyi moo ne mon frère, man chaque jour nga yëm ma say réflexion quoi.
Tey mu neex.
Qualité yi ngay wax ci moom yépp foogoon naa ne amatul ci àdduna.
Jànk, ñiy baax ñi ngi baax ba tey de. Xanaa kay danga naan minorité lañ ci jamono ji.
Lu mère Ami wax nag?
Nee na dafa nay. Jànk, première fois nga bëgg ci juger nit.
Kon de am nga problème. Tata Ami rekk doyul bay des.
Man, j'ai l'impression que je suis née pour être malheureuse.
Bul wax loolu, bul gisee ci côté bu bon. Xoolal, il fait tard. Maa ngi dem ba suba incha Allah. Lu ñu war a wax yépp xaju fi tey, ok?
D'accord, incha Allah.
À plus.
Tey mu neex.
Am nga chance. Gis nga soo tëddoon te woowoo ma, duma la ko baal.
Non, sañu ma loolu, sañu ma loolu. Ii bébé, tu sais, yow man bu ma tëddee te dégguma la, du ma nelaw quoi. Waaw, juste que nag sama copain bi moom moo fi ñëwoon quoi. Moom laa doon gunge. Maa ngi jégaluwaat nag encore une fois ci heure bi ma la woo quoi, puisque bon, xaw na guddi tuuti.
Non, amul benn problème. Gis nga heure bu la neex mën nga ma woo. Yow tamit jaral nga ma yàq samay nelaw.
Yaa ngi déglu Maabo? Du dégg nga sa waay li mu naan Mia, yaa tax sol dàll neex, yaay sama kawas. Waaye Yàlla dogal na loolu. Bu ma ñëwoon oto, yow yaay doon sama essence.
Su ma sañoon chaque jour may gis sa xar kanam.
Dafa leer. Waa, xam naa dama lay ñëw bàyyi puisque demain dama war a teel a xëy.
Ah, danga may bàyyi fi ma wét. D'accord. Bonne nuit.
Ok bébé, porte-toi bien. Ok, merci beaucoup. Bisous. Ok, bye.
Tey mu neex. Sama xol laa la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën. Léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey. Sama xol laa la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën. Léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey.